As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al awalina wal axirin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi al ghuril mayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ci suñu ñetteelu darsu ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci fa jeetu dikke naa fii ci moom bi kitaabin ci ab téere, xadaawaa laq na shifa aman saafaras ka nga xam ne asxama raggal na xalbaxoo ab xolam alhawa bànneex. Mu ne kon andi naa ci téere bi loo xam ne dana saafara koo xam ne ab xolam dafa ràgg ngir bànneex. Nazman aw way woo xam ne yarum dana yéwénal aala kulli mubtadin mbirum bépp aji tàmbali, wa haala muntahin ak mbirum aji àgg, waaye nag isaa lam yaxsudi nem iñaanut. Dafa wax ne aw way lay doon woo xam ne dafay yéwénal mbirum koo xam ne dafay doog a tàmbali di gëstu ci wàllu tasawuf, ak mbirum koo xam ne dem na ba àgg ca la nga xam ne moom lay gëstu, waaye nag ci kaw bu dee iñaanut. Lan moo tax mu ne bu dee iñaanut? Ndax kat is ngir al asuudu aji iñaan lay sa santifaa'i déet muy boroomuk jariñu bi fadli man ci ngëneelu ka nga xam ne achara jamonoonte naag moom bittibaaxin ci ak topp. Ndax kat ki iñaan du jariñu ci mbaaxu ka nga xam ne moom la jamonoon teel, ndax iñaan gaa koy iñaan gaay tax, ndax da ko koy iñaane. Comme sëriñ bi ñu baree baree bari ci waa jamonoom jëriñu wuñ ci moom ngir iñaane ko li nga xam ne moom la ko suñ borom subhaanahu wa taala defal. Wala yasurruhu madal asmaani siwa alaakihi bila tawaani. Wala yasurruhu te du ko bégloo madal asmaani diirub jamono, siwa alaakihi ndare ak alkoom, bila tawaani ci lu dul yeexe. Maanaam nga xam ne moom ka añaan ka nga xam ne suñ borom defal na ko ngëneel ci jamonoom, iñaan gaay tax dara lu ko neex ci moom du ko am. Fu mu toll rek day bëgg suñ borom xëy xëy lam ko joxoon lépp mu nangu ko, wala sax mu jëlee ko fi, nga xam ne ak alku rek la ko yéene. Ansana yàlla nañu musal allahu yàlla minal asudi ci aji iñaan, wa kulli mubxidin ak képp kuy aji mbañ, watil joxoodi ak boromuk weddi. Ñett ñii daal yàlla nañu suñ borom subhaanahu wa taala musal ci ñoom, ku iñaan ak koo xam ne dafay bañ ci bañ goo xam ne tegu ko fenn ci sariya, xam ne day daa gis dalaa gis rek xañ na li la yàlla defal neexu ko mu bañ la, ak koo xam ne dafay weddi te weddi goo du ko teg fenn. Axyaytu dundal naa fii ci moom téere bi maa la nga xam ne amaatahoo rayoon na ko alwara mbindeef yi minal ulumi ci xam-xam yi, is waxtu wa nga xamee ne arahum gaar na leen alkara ak ngëmmentu. Mu ne téere bii di Masaalikul Jinaan ni dundal naa ci mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne dafa mel ne waa jamono ji dañ koo rey, ndax lan topp ak sàggante ba mel ne kuy nelaw. Laalla nii ndax leeman ujsa def na ma fay xadan ëllëg bil xusna ci àjjana ma al yadaali ànd ak Muhammadul Yadaali fil maxarri ca saxuwaay ba al asna ba gën a yëkkatiku. Xañ na yàlla suñ borom subhaanahu wa taala fayama ci ëllëg àjjana maag Muhammadul Yadaali ad-Daymaani. Wa atlubu danaa sàkku ad daxwata ak ñaan mi man ci képp koo xam ne nazara xool na téere bi, wa min mutaaliin ak ci aji yër fa ara rawante naag man ka nga xam ne xaraa jàng na ko. Ñi ñëpp maa ngi sàkku ci ñoom ñaan ñu defal ma ci ak ñaan, ku ko xool wala ku ko jàng, ak it koo xam ne yër na téere bi, maanaam liir na ko. Wa kullu man nazara falyad'u lana bi xayri ma yudaa li abdin ahsana. Dafa wax ne wa kullu man képp koo xam ne nazara xool na téere bi, falyad'u na ñaanal lana ñeel ñu bi xayri ma ci ngën ji la nga xam ne yudaa def na ko ñaanal li abdin ñeel ab jaam ahsana, te mooy la gën a rafet. Maanaam képp koo xam ne xool na téere bi nañu ñaanal li gën ci la nga xam ne moom la ñuy ñaanal ab jaam, te mooy lu rafet wala boog la gën a rafet.
Is ngir addu'a u ñaan yan faxu dana jëriñ maytan ab néew fil xubóori bu nekk ci biir bàmmeelam. Wa yan faxu te dana jëriñ al ayyi aji dund ja, wa yujibu te dana waral al ujura ay yool. Ndax kat ñaan ñëpp lay jëriñ. Ka nekk ci biir bàmmeelam dana ko jëriñ, dafay mel ne sax kooku moo koy gën a soxla. Dana jëriñ it ki nga xam ne mi ngi toll ci dund te faatoogut, te it dana waral suñ borom subhaanahu wa taala jox la ay yool yu baree baree bare. Kon sammaytuhu tudd naa ko Masaalikal Jinaani, soobukaayu ajjana yi, maanaam yoon yi nga xam ne moom ngay jaare ngir dem ca benn ca ajjana yi suñ borom subhaanahu wa taala. Fi jamci ma, ci boole la nga xam ne farraxahu teqale woon na ko addaymaani, Muhammadul Yadaali addaymaani. Dafa wax ne kon téere bi maa ngi ko tuddee Masaalikul Jinaan, waaye tur la woo xam ne turu am njëriñ la, tey wuyu na bu baax a baax a baax téere bi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Ndax li ci sëriñ bi xamle mooy mboolem melokaan yi nga xam ne noom la jullit bi mën a war a melokaanoo ba suñ borom gërëm ko, waaye mboolem melokaan yi nga xam ne jullit bi da ko war a moytu ba suñ borom di ko am di ko mere ba tax ko dugg sawara, moom la lay xamal fii. Kon nag da ciy boole mboolem li nga xam ne Muhammadul Yadaali ad-Daymaani teqale woon na ko ca téereem boobu nga xam ne mooy Xaatimatu Tasawuf, moom la fi sëriñ bi boole teg ko ci, tënku ko ci ay way. Is ngir kullama lépp loo xam ne nassa yaxaleef na ko bihi ci moom fil xaatima, ca xaatima ba, jeextu dikkanaa bihi ci moom fii sal kitaabi ci biirub téere naazimatun muy aji wayu. Dafa wax ne lépp loo xam ne Yadaali andi na ko ca biir xaatima ba, yaxal na ko ca, andi naa ko ci téere bi te way ko yoo xam ne way yu rafet lay doon. Summa xat axasu topp jël naa mina zahabi ci zahabul ibris, mooy zahabul ibris fi tafsiri kitaabillahi al aziz, moom it Muhammadul Yadaali ad-Daymaani moom moo ko def. Mu ne jël naa ca fawaidan ay njariñ yoo xam ne at mamtu mottali naa bihaa ci moom la ñeel ko moom téere bi. Dafa wax ne yëmuma ci xaatima ba dong, am na ca téereem buñ naan sahabul ibris fi tafsiri kitaabillahi al aziz, jël naa ca yeneen njariñ yoo xam ne indi naa ko ci biir téere bi, lépp ngir bëgg téere bi gën a mat. Wa rubbama azidu baraana ma dolli fii ci moom baadama lenn loo xam ne axusu danaa ko jël li takmiila ngir ak mottali min xayrihima tukkee ci lu dul ñoom ñaar, maanaam lu dul xaatima ak lu dul zahab, min kutubil xawmi ci téere yi gaa yu baax ya, ka iyaa'il ulum, ni ki iyaa'ul ulum diini bi nga xam ne Abu Hamid al Ghazali moo ko def, wa junnatul murid ak junnatul murid nga xam ne Cheikh Muhammadul Xalifa ibnu Cheikh Sidil Muxtaar Kunti al Kunti moo ko def. Moo tax mu ne li sayxi ñeel sëriñ ba alkarimi bay aji tedd. Mu ne léeg-léeg it ba tey ma dolli ci biir téere bi yeneeni njariñ yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci yeneeni téere yu bokkut ak xaatimatu tasawuf ak bu bokkut ak sahabul ibris. Lu mel ne ki ihyaul ulumi diin, léeg-léeg ma jël fa ay njariñ, ak lu mel ne ki junnatul murid bi nga xam ne Cheikh Muhammadul Xalifa moom moo ko def. Loolu lépp nag ngir bëgg téere bi gën a mat, gën a am njariñ, loolu laa ci jublu. Laakin waaye isa sakartu neem tudd naa xaala, baatub xaala nga xam ne làmmoon na damir ci biir na bu na huwa muy faa'il bi. Moo tax mu ne bit damir ci damir ba faraajihun aji dellu la ilal xasaali jëm ci imaamul Xasaali ashahiri kay aji siiw. Dafa wax ne boo gisee ci biir téere bi ma tudd baatub xaala, am na damir bu ne ca biir, xamal ne damir boobu maa ngi koy delloo ca imaamul Xasaali. Wa xayruhu ku dul moom nag min haulaahil xurri ci yile sang u sharri'u danaa leeral al isma tur wala hoo ñeel ko bi zikri ci ak tudd. Bu dee nag dama andi benn masala wala benn njariñ boo xam ne andi naa ko ci biir téere bi, na nga xam ne kon maa ngi ci maanaam sëriñ ba nga xam ne moom laa ci jublu, damay tudd aw turam mu leer naññe. Kon bu dee imaamul Xasaali moom damir lay delloo ci moom, damir boo xam ne baatub xaala lay indi, damir ba cay ba nekk ci biir xaala ga mu koy delloo ci imaamul Xasaali. Keneen ku dul moom nag moom day andi aw turam mu leer nañ. Wa aysuma sakartu lafza xultu fa min maani xawlihim naxaltu. Wa aysuma sakartu foofu xamee ne tudd naa lafza xultu baatub xultu, fa naxaltu tuxal naa ko min maani xawlihim bàyyi ko ci maanaay seeni wax. Dafa wax ne foo gisee ci biir téere bi ma andi baatub xultu, wax naa man sëriñ bi, na nga xam ne wax jooju man maa ko wax, waaye maa ngi ko jëlee ci maanaay waxi boroom xam-xam yi.
Fa kulluma lépp loo xam ne fii nekk na ci biir téere bi saxiixun aji wér la, usbita saxaleef na ko. Kon nag fa asini na nga rafetal azan na njortu la bi ci moom wa asbita ta nga saxal ko. Lépp loo xam ne gis nga ko ci biir téere bi sa xel mën na caa dal, na nga xam ne lu wér la, luñ saxal la. Kon nag na nga rafetal njortu la te nga jéem koo saxal. Wala yasudduka bu mu la dëdduloo anil xabooli walis nangu ka kaw ni sama nekk xasiral baaxi di aji gàtt jéego fiisal jiili ci bile maas. Maanaam bul ñàkk a nangu téere bi di ko dëddu di ko wen ginnaaw ngir lan kat man kat sama jéego gudd lool ci maasu jamono ji. Wala yasudduka bu mu la dëdduloo ma dal asmaani diirub jamono xan axsihi walis ak jàppam kaw ni sama nekk mina suudaani di bokk ci way ñuul yi. Ba tey bul dëddu téere bi ñàkk koo nangu ngir lan kat man mi ko def nit ku ñuul laa, wala maa ngi bokk ci xeetu nit ku ñuul. Is ngir akramul ibaadi ki gën a tedd ci jaam ñi xindallaahi fa Yàlla aksaruhum mooy ki gën a ragal ci ñoom, ki gën a bari ci ñoom taqwan ak ragal Yàlla bila sibaaxi ci lu dul ak lënt. Dafa wax ne ki gën a tedd ci jaam ñi fa suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo ëpple ak ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atxaakum la fadla li ahadin ala ahadin illa bi taqwallahi, wala la fadla li arabin ala ajamin illa bi taqwallah. Yooyu yëpp ay nas la. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Fa laysa yujibu du waral sawaadul jismi ñuulug yaram wala ñuulaayu yaram, safahatal fata desek cam si, wa suu al fahmi ak ñaawug dégg. Yaramu ñuur taxut sam xel gàtt, maanaam sam xel gàtt wala sëb dégg ñaaw, loolu moom tegtalewu ko. Bal sax dafay mel ne ñi nga xam ne ñoo doon ay nit ñu ñuul léeg-léeg ñooy gën a intelligent ci ñi nga xam ne ay nit ñu weex lañ wala nit ñu xonq lañ. Wala tadaa bul bàyyi nazmiya sama way yaa nabilu yow aji xelu ji li adami ittibaa'i ma ngir ñàkk topp la nga xam ne axoolu danaa ko wax. Kon loolu xañ na waxi toroxlu la, mu ne bul dëddu sama way wi bàyyi ko bañ koo jëfandikoo ngir lan man mi koy wax kat defuma ci dara. Wala tuxassis bul jagleel fadla rabbin ngëneelu ab buur xanaa ala kawe na bi si taxaddumin ci boromuk jiitu fa xaddongu fa taj xalaa danga reen. Ngëneel li suñ borom subhaanahu wa taala di may ay jaamam ñëpp la ci yemale, moo xam ña jiitu moo xam ña mujj. Bul jël ngëneel li rek jagleel ko ña nga xam ne ñoo jiitu woon, ne ña fi jiitu woon daal la suñ borom jox ngëneel, ñi mujj ñi moom kenn suñ borom joxu leen ngëneel. Loolu moom ak njuumte la te it ëpp na di wax, ndax ngëneelu suñ borom subhaanahu wa taala ak yërmaane mi ak mbaaxam ci ñëpp lay feeñ, moo xam ña jiitu moo xam ña nga xam ne ñoo mujj. Mu ne is rubbama uri fatan mu axara maa xaaba am man xablahu wa asura. Is ngir rubbama uri baraana bu woneef na fatan as cam mu axaran ku di kuñ yeexe maa loo xam ne xaaba fàddu na am man ca ka nga xam ne xablahu nekk na ci ak njëkkam wa asura te mu jafe woon ko. Ba tey mi ngi ci wax ji nga xam ne moom la doon wax, maanaam nga neelu suñ borom subhaanahu wa taala daal bul ko jagleel ña nga xam ne ñoo jiitu woon, jàpp ne ñu mujj ñi moom suñ borom du leen jagleel dara ci ay ngëneel ak i mbaax. Ndax kat léegi-léegi nit ki mujjee ñëw suñ borom mën na ko won loo xam ne wonu ko woon ka nga xam ne moo ko jiitu woon. Fa tallu xad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Mu joxe ci benn misaal ci aw bayit, mu ne fa tallu mësëy xad yabdu amaana bu dana feeñ amaamal wabli ci kanamu ab waame, wal fadlu ngëneel la nag lil waabili ñeel na waame wa laa li talli di ñeel mësëy wa. Dafa wax ne am mësëy mooy taw bu taw wicc wiccal, mooy taw boo xam ne bariwut lool. Léeg-léegi mooy njëkk a wàcc ci taw bu waame, mooy waame moom mooy taw bu baree baree bare, waaye teewul ngëneel la kee jiitu na, waaye ngëneel li newut ci moom, ndax liñ ñi liñ gën a soxla mooy ab waame, rawatina ñuy bay. Falaa tanaada bul fàtte fàttelu ayna tasdari waxtu wa nga xam ne da nga xeeb nazmi sama way nassa hadisi ummati kal matar. Jamono ji nga xam ne daal yaa ngi xeeb jéem a xeeb sama way, bul fàtte yaxu hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne da doon wax ne ummati sama xeet de kal matari dañoo mel ne ab taw, laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu xayrun, maanaam kenn du xam njëlbeen ga wala mujj taw bu bare doo xam njëlbeen gi ak mujj ga ban moo ci ëpp doole wala ban moo ci gën a baax. Nasamtuhu way naa ko nasihatal ixwaani ngir laa biire ci mbokk yi, mbokki julli ji. Arju danaa yaakaar bi ci moom arida ngërëm la da rahmaani fi ajërëmi ji. Kon way wi dama ko way ngir laa biire ci mboolem samay mbokki jullit, maa ngi ci yaakaar na ngërëmal suñ borom subhaanahu wa taala, ndax lépp loo xam ne dafay jariñ mboolem mbindeef yi rek suñ borom mën na caa def ngërëm ak barke.
Waajtat yi danaa ñaan allah Yàlla rabbi kay sama borom, waxoota moom karimun aji tedd la. Maa ngi koy ñaan taxabulal amali nangu jëf ye min naa ci ñun. Wa arumu te danaa sàkku ba tey xufraanuhu ak njëggalam, wa lutfahu ak ñeewantem, wa raxma ak yërmande ja. Huna fii wa hanna ak fële mooy bis penju. Waj'al lana huna wa hanna azza sa xibtatin tafaddulan fa nuxsa. Maa ngi koy ñaan njëggal ak ñeewante ak yërmande fii ak fële nga xam ne moom la ñu jëm, ñeel mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te it mu nangul ñu mboolem suñuy jëf. Wa arju danaa yaakaar biha ci moom xudal mala njubug mbooloo ma min hu tukkee ci moom suñ borom subhaanahu wa taala. Jàlla màgg na, waxoo ta moom su fadlin borom ngëneel la ala ibaadihi ci ay jaamam. Maa ngi yaakaar ba tey téere bi doon mu doon ak njub ci mboolem nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo. Suñ borom nag ku baax la te it ku am yërmande la ci ay jaamam. Wa artaji danaa yaakaar minhu ci moom aydan ba tey kaw na nizaam nekkuk way wi junnata xaari ihi di pakkub aji jàngam xan kulli malaam walis bépp yeddaanga wala yaraanga. Kon maa ngi ñaan wala maa ngi yaakaar ci téere bi mu doon kaaraange ci képp koo xam ne jàng na ko. Wa kawnuhu ak nekkam akuk nekkam ba tey mun jeyanaa di aju musal ñu fil xabri ci bàmmeel ba min fitnatin ci fitna wa hawli yawmil asri ak tiiti bisu pang ba. Ba tey maa ngi koy ñaan téere bi doon loo xam ne day musal nit ki ci fitna yi bàmmeel ak mboolem tiit yi nga xam ne mooy bis mooy xew ci bis penc. Waa nekkoon ak bu mu nekk jaaliban nuurayni di aji bijji ñaari leer yi. Ñaari leer yi bu ñu ko waxee mooy leeruk àddina ak alaaxira. Lanaa ñeel ñu bi fadlillahi ci mbaaxuk Yàlla fi daarayni ci ñaari kër yi. Waa ne ziidana ak mu dolli ñu ba tey taala kawe na aydan ba tey hudan ak njub wa irfaanan akuk xam bihaa ci moom bu faydan akuk bëggu akuk bëbbu. Maa ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala maanaam téere bii doon loo xam ne dañuy dolli ak njub, dolli ñu it ba tey ak xam. Faydan mooy ataan kasiran, mooy ay may yu baree bare. Wa atlubu danaa sakku minhu ci moom suñ borom subhaanahu wa taala aydan ba tey assalaamata mucc min arrasaili ci mboolem caay-caay maal malaama ànd ak yaraanga. Warumtu te sàkku naa minhu ci moom al istixaamata ak njub abadan faw, wala al istixaamata sax ga fi sunnatil muxtaari ci sunnas ku ñu tànn ka xayri man kay ngën ji ka nga xam ne abada jaamu na. Kon al istixaamata sax lay firi. Kon maa ngi ñaan ci suñ borom subhaanahu wa taala, maa ngi sàkku ci moom ba tey mu saxal ñu ci sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Salla Yàlla na dolli tedd nga wa sallama tam dolli ko góola alayhi ci moom allahu Yàlla wala ali ak ñooñu wa sahbi ak saxaaba yi oman ak képp koo xam ne xafaahu xenc na ko. Aazana allahu bi xutbil anbiya min charri iblis rais al ashqiya. Aazana Yàlla nañ musal allahu Yàlla bi xutbil anbiya ci darajay sangub anbiya yi min charri iblis ci ayu iblis rais al asqiya kay kilifak mboolem ñi taxee di. Yàlla nañu suñ borom subhaanahu wa taala musal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaamu ci ayu iblis wa xayrihi ak kudul moom min kulli man ci képp koo xam ne tamarada fetteerlu na wa sarri aasidin ak ayu aji iñaan isaa ma asada nem jëfandikoo na ak iñaanam wa sarri aynin ak ayu bët wa kalaamin ak wax min basarin bu bàyyi ko ci mbindeef. Maanaam bépp ayu bët wala ayu làmmiñ boo xam ne mi ngi tukkee ci mbindeef mu suñ borom subhaanahu wa taala sàkk. Wa kulli aisin ak képp ku kuy aji làq minal xalqi ci mbindeef yi dara lor, lépp loo xam ne mën naa lor ci biir mbindeef yi Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla ñu suñ borom musal ca lorom jooje. Wa minhu tukkee na ci moom ba tey jàll màgg na moom suñ borom wa huwa te moom xaadin aji faj la li watari man ñeel aajoy ka nga xam ne am ma xoo jublu na ko saa raxbatin di boroomu xemmem minal basar ci mbindeef yi. Moom suñ borom subhaanahu wa taala moom mooy faj aajoy képp koo xam ne jublu na ko ànd ak xemmeem ci mboolem ay mbindeefam. Atlubu danaa sàkku an yun jiya ci mu musal kulla man képp koo xam ne xaraa jàng na téere bi, xaraa jàng na kitaabana suñu téere, aw xat tadabbara wala setantal na fii ci moom, aw naa la wala mu amee ko bi milkin ci ak moomeel, aw ijaara wala ci ak yoola, maanaam dafa defal kenn lu baax mu faye ko ko, aw bi kitaabatin wala mu amee ko ci ak bind, aw istiaaratin wala abbu. Ñi ñëpp daal mooy moo xam ki nga xam ne da koo jàng wala mu setantal ko wala mu am téere bi Moo xam ci ak moomeelu boppam, moo xam da ko jënd wala ñu demee, wala sax dafa defal kenn njëkk mu fayee ko ko, wala mu bind ko, maanaam abbu ko kenn sotti ko, wala ñu abal ko ko. Ñëpp daal Yàlla na suñ Borom subhaanahu wa taala musal leen bi jaay rabbina, ci darajay sunu soppe ba, as-safii, kay aji rammu, Ahmada, turam mooy Ahmadu. Salla, Yàlla na dolli tedd nga, wasallama, tama dolli ko góola, alayhi, ci moom, sarmadan faw, wa alihi, ak i ñoñam, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa kulli man, ak képp koo xam ne iqtafa, xencu na, azarahu, ay jeexitam, ila yawmil fitan, ba ca bisub fitna ya. Kon ñoom ñëpp Yàlla na suñ Borom musal leen ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaamu. Fi haza alxadri kifaaya. Allamana Allah wa iyaakum xilma tuqa wal amal saalix.